Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bii di Wassare, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, am mbégte ak kontaante saa bu ñu jàkkaarloo ak yéen. Comme ni ñu ko defee woon, ñëw file ci Kër Massar seet ci ki nga xamante ni moo di suñu rakk Mansour. Mansour nag amoon problème mu tànk ba war a opérer le 11 incha Allah. Gannaaw loolu nag, fi nga xamante ni moom lañ taxaw di buntu kër ki nga xamante ni moo di Mansour, gannaaw ba Yàlla indee xeewal jaarale ko ci taalibe Serigne Saliou bi, ki nga xamante ni Serigne Saliou rek la bëgg, ki nga xamante ni Serigne Saliou rek la doyloo, ki nga xamante ni loo ko wax te waxoo ko ci Serigne Saliou moom bëggul, muy Mama Fatou mu Serigne Saliou. Mama Fatou moomu nag, gannaaw ba mu seetaanee li nga xamante ni moo di vidéo bi, mu ne comme Serigne Saliou daf doon jàppale xale yi, Serigne Saliou dafa safa woon xale yi, Serigne Saliou dafa doyloo woon xale yi, loolu moo tax moom day yëkkati xaalisam daal di koy jox ki nga xamante ni moo di Mansour ngir jëmm Serigne Saliou, waaye ngir jëmm xolu yaay ci doom. Loolu moo tax mu yëkkati xaalis bu takku daal di koy envoyé waa Wassare, ne leen yóbbul leen ma ko ki nga xamante ni moo di yaayu Mansour, ngir xale boobu mën a def opération bi nga xam ne war na ko def le 11 incha Allah. Loolu moo tax nag ñun ñu ñëw file ci kër Mansour, gannaaw ba ñu fi ñëwee dellusiwaat fi ngir indil yaayam xaalis boobu ngir xale bi nga xamante ni moo war a opéré di Mansour mu def opération boobu. Mama Fatou moomu nag xamantewul ak ñun waa Wassare, waaye xamul yaayu Mansour te xamul moom ki nga xamante ni moo di Mansour aussi, waaye def ko def rek ngir jëmm Serigne Saliou ak bëgg bi mu bëgg Serigne Saliou ak safo bi mu ko safo, ndax loolu moo tax mu jàppale ki nga xamante ni moo di Mansour. Damay dugg ci biir kër gi rek giseek yaayam, daal di koy tàllal micro, waaye tamit dinañu woo suñu yaay jooju nga xam ne tey bu nekkoon Sénégal dañuy dem ba këram, waaye Yàlla dafa dogal nekkul Sénégal, daf ñu yónnee xaalis bi. Loolu moo tax dañu koy woo rek, bu ko defee moom tamit mu sànni ci ay kàddu. Xaalis bu baaxee rek ma dugg ci biir kër gi daal di gisee ak yaayu Mansour, bu ko defee mu ma lim xaalis bi ba ni mu toll, daal di ko koy jox ngir Mansour mën a def opération boobu. Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare, nii lañ leen ko waxee, ñu ngi fii kër Mansour. Ki ñu toogal nii nag mooy yaayam. Ñu indil ko li nga xamante ni moo di xaalis bi nga xam ne Mansour war na ko defee li nga xamante ni moo di opération tànkam bi. Waaye le temps que ñuy joxe xaalis bi rek wala di waxtaan ak yaayam, dañ leen di bàyyi ngeen seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu njëkk a dugal ci li nga xamante ni moo di problème mu tànk ki nga xamante ni moo di Mansour. Bu ko defee ñu ñëw ak yéen ci waxtaan bi.
Seen bëggee waaw, ku ma ci jàppale rek Yàlla tax.
D'accord, Seynabou Gueye, mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir yi naka la demee exactement?
Léegi xale bi bu mu ko ëmbee la bàyyi ji dem bàyyi mag xale bi. Léegi dama ko doo ko jot, du ma mënuma ko jot, mënuma ko def dara. Léegi instant yi noonu fekkee mënuma woon même hôpital nii sax, dama doon am problème pour ma dem hôpital parce que aw ma woon xaalis. Léegi nag defuma woon écho bi, defuma analyse bi, defuma dara. Léegi xale bi ndeke tànk bi dafa kii ci biir, xaw ma ci woon dara, dafa dagg parce que toog naa ay fan suma biir bi di kii, ndeke affaire bi tànk bi moo dagg ci biir.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Maa ngi si jàmm.
Fàttali ñu tur bi.
Seynabou Gueye.
Nga nekk lan ci Mansour?
Mansour man may yaay waaw.
Mansour kañ la war a def opération bi?
Le 11 bii di ñëw, waaw.
Vidéo bi yow yaa ci doon wax jafe-jafe yi nga xam ne Mansour am na ko.
Am na ko de, jafe-jafe yi moom loolu la nekkee woon bu mu nekkee liir ba léegi, loolu la ci la nekk, parce que man kese maa ciy daw, moo tax awma keneen ku ma ci jàppale. Waaw, lu ko mënti kii tamit man may dem hôpital, man may def lépp daal maanaam.
Xaalis bi nga xam ne Mansour daf ko waroon opérer tànk bi, ci ñaata la tolloon nga ne?
200 000 la woon.
200 000 la tolloon. Yow tax jamono yi denc nga dara?
Instant yi de dencuma dara parce que dama njaboot, li ma am rek daal di kii, aw ma li ma kii, moo tax dama njaboot te nekkuma kenn, man kese maa fi nekk ak xale yi.
D'accord, comme fi mu nekk nii dencoo dara, Mansour moom papaam wooteegul?
Wooteegul de, waxul dara boobu ba léegi, musu koo woo sax bu nekkee liir ba léegi. Man kese kay ma lay daw rek, fu ñu ma tegtal rek ma dem foofu pour ñu dimbale ko, ndax mu ni mu demee hôpital ak yooyu noonu, te tànk bi day xoosu muy nàcc ak yooyu, waaw.
Mansour ndax mu ngi jàngi?
Mu ngi jàngi waa école yi ne mu ngi jàngi, waaw.
D'accord, comme tànk Mansour bi 200 000 moo ko waroon a faj jamono yi, suñu yaay jooju nga xam ne moo di Mama Fatou mu Serigne Saliou, Mama Fatou mu Serigne Saliou nag daal dinay def xeewal gannaaw ba mu seetaanee vidéo bi, ndax moom nee na Serigne Saliou bëgg gi nga xamante ni moom la bëggoon xale yi, Serigne Saliou doyloo bi nga xam ne moom la doyloo woon xale yi, loolu moo tax gannaaw ba mu seetaanee vidéo bi mu daal di ñu fi yónniwaat ne ñu dem leen ngeen yóbbul xale bi xaalis bi nga xamante ni moom la war a opérer. Kon danga may téyel micro bi, bu ko defee ma wàññi xaalis bi daal di koy teg sa loxo bi nga xam ne Mama Fatou moom moo ko yónnee Mansour. 200 000 yi nga xamante ni boole lépp Mansour war na ko yóbbu hôpital ngir def si li nga xamante ni moo di opération bi. Ñu bàyyi la nga sànni ci ay kàddu tamit ci xaalis bi nga xam ne jox na.
Ok, jërëjëf, yàlla na leen Yàlla fay. Ku ci def kii yam tamit, yàlla na la Yàlla fay si kii bi, parce que man moom dama cee sonnoon, dama daw a daw ba sonn, fu ñu ma tegtal ma dem fa pour ñu jàppale. Léegi nga bu ma gisee ku ko jàppale ci Yàlla tax, yàlla na ko Yàlla fay xolam, yàlla na ko Yàlla defal jàmm salaam.
Tey lan nga yëg ndax opération Mansour jege si woon na, 200 000 waroon koo faj, xamoo woon fan nga koy jëlee, nga nekk njaboot, tey buñ la indilee 200 000 yi nga xam ne moom nga war a fajee Mansour, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que maa ngi ci doon xalaat sax, même bu ma tëddee nii sax du ma nelaw, parce que rendez-vous bi ñëw na ba pare te déewu mu woon dara. Maa ngi doon woo sama yaay sax, ma naan ko yoruma dara, waaw, maa ngi xalaat lan laa war a def daal. Waaw, waaye sant Yàlla rek.
Xaalis bu ñu la joxuñu la ko ngir sañse, joxuñu la ko ngir leneen, mais dañ la ko jox ngir Mansour mën a opérer. Bu ko defee bu opérer ba pare, ñu taxaw waa temm ngir mu am li nga xamante ni moo di tànk poosé aussi. Bu ko defee mu mën a doxi ay yitteem, waaye tamit mën a génn ci li nga xamante ni moo di xale yi, comme li mu waxoo woon ba njëkk, bu génnee xale yi dañ koy dóor te du mën a fayook yooyu.
Wala mu génn moom day sonn, parce que dañuy daw bàyyi ko, wala mu nekk ci ginnaaw di kii, wala tànk bi di xoos, muy am problème.
D'accord, léegi teel ma ma woo ki nga xamante ni ma déggante ki nga xamante ni moo di Mama Fatou, bu ko defee moom tamit mu daal di ci sànni kàddu. Jëlal appel bi, Mama Fatou bu Serigne Saliou. Comme li ma ko waxee rek, Serigne Saliou rek moo tax mu def li mu def, moom la doyloo te loo ko naxee ci moom bëgg na. Léegi mama, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet yi nga xam ne ñooy seetaan site bii di Wasaare.
Ak sa salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp.
Ñëpp di nuyu site bi nga xam ne moo tudd Wasaare. Man Fatou mu Serigne Saliou Mbacke, nekk fii ci Amérique. Seetaan site bi daal di gis xale bi ak yaayam ni ñu sonne. Sama xol tooy lool nag. Ma daal di woote ci saasi. Yaayam laa jëkk jot, waxtaan ak yaayam. Mu jox ma tamit seeni coordonnées, ma daal di leen yi woo. Yàlla deme te defew ma ko dara, dama ko def rek te sama wasila tax mu Serigne Saliou Mbacke. Musul tànqaam lu mag, rawatina xale.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te tooli Serigne Saliou yi nag daa yaatu. Nit ki fu mu nekk rek war na faa mën a dóor waaram. Tool yi daa yaatu.
Dëgg la.
Loolu rek nag moo tax ma def ko Serigne Saliou Mbacke mi sama wasila, te musul tànqaam lu kenn, du mag, du ndaw, du góor, du jigéen, rawatina xale.
Ndeysaan.
Rek a tax ma tey ñaan nag Serigne Saliou wallu xale bi, wallu waajuram yi.
Ndeysaan.
Taxaw leen ci barke Serigne Saliou Mbacke.
Mama, tey boo amoon message booy lancé jëmale ko ci ñeneen ñi nga xamante ne xëy na Yàlla may na leen teraanga, waaye tamit comme ni ma ko waxee rek, xaalis ak ni mu saxee ci xol, tey Serigne Saliou rek tax nga seetaan vidéo bi, xale bi def ci sa li nga xamante ni moo di sa kéemtalaay kàttan, ndax yaayam bi ñu ko laajee sànq nee na moom yorutoon dërëm bi nga xamante ni rendez-vous bi egsi na, nga jël li defal ko ko, mu nekk loo xamante ni bànneex la ci moom waaye bànneex la ci ñun. Tey message bi lan lay doon?
Message bi li muy doon bari guddul. Mooy xaalis neexul. Xaalis neexul, Serigne Saliou neex.
Ndeysaan.
Def lenn te Serigne Saliou rekk tax. Looloo neex.
Ndeysaan.
Ndax li nga am, ki yor dërëm naan la bis bu ma amee juróom dinaa bokk ak yow, jàppal ne bu amee 20 sax du bokk ak yow. Nit ki fi mu yor lay bokk ak doomi aadama yi, te am saxul, ñàkk saxul.
Dëgg la.
Sama maam daan na wax ne koo mën a jàppale, jàppale ko balaa gàcce di ñëw, ndax bés bu Yàlla dina jox ji ku ne li mu moom. Waaw, koo mën a jàppale rek jàppale ko balaa gàcce yi ñëw, ndax ku ne dina am yëpp.
D'accord maman, léegi bàyyi ma bàyyi la yaayu xale bi, bu ko defee mu sànni ay kàddu nga dégg moom tamit ngërëmam.
Salaam. Ok, jërëjëf. Maa ngi leen di maa ngi lay sant de di la gërëm. Maa ngi lay sant di la gërëm. Li nga def Yàlla na la Yàlla fay ci sa xol bu mu sedd guy. Wallaahi barke si Saliou, parce que man dama sonnoon, dama daw ba sonn. Wallaahi maa ngi doon xalaat sax fi ma jëm, parce que du ma nelaw même guddi, damay tëdd ba si yàgg rek jóg, ma ne xaw ma fu ma jëm, parce que xale bi dafa sonn, instant day bëgg a dox, du mun a dem fenn. Ba pare fi ma nekk ni man kese maa fi nekk ak xale yi, lépp man maay lijjanti rek.
Dëgg la.
Daw rek wallaahi.
Ñu ngi lay sant.
Wallaahi.
Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm ndax loolu.
Wallaahi maa ngi lay sant di la gërëm.
Loolu neex rek Yàlla bu la joxee li mu la jox, danga koy boot rogganti ko. Doom kenn du ko sànni.
Wallaahi.
Te daw nga ba Serigne Saliou fekk si la.
Daw naa ba sonn.
Te jàppal na nag Serigne Saliou
Wallaahi. Wallaahi.
dina dox.
Wallaahi.
Dina dox, dina la jàppale boo ko gëmee rek mu nekk.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw.
Wallaahi.
Mama, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal yal na la Serigne Saliou Faye li nga def ci xale bi, yal na la ko Serigne Saliou Faye lu bëree baree baree bare, ndax comme ni ma ko waxee rek.
Jërëjëf, jërëjëf, yéen it yal na leen Serigne Saliou aar ci barke Serigne Saliou.
Amin, amin.
Barke Ibn Xaadimu Rasuul.
Amin, amin. Comme ni ma ko waxee rek, kenn nga bëgg muy Serigne Saliou, moom rek nga doyloo, te ku la ci naxee ci moom tamit bëgg nga. Kon ñu ngi lay ñaanal yal na la Serigne Saliou dégg, waaye yal na la Serigne Saliou fay yéene gi nga xamante ne jëf nga ko ak jëf ju rafet gi nga xam ne defal nga ko xale bi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, ñu bàyyi la nga tàggoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan.
Ak sa maa ngi leen di tàggu te di leen nuyu te di leen ñaanal, di leen xamal ne Serigne Saliou tey la fi gën a nekk.
Amiin ndeysaan.
Bu kenn réere.
Amiin ndeysaan.
Jërëjëf.
Jërëjëf mama, kon suñu paree ñu déggantewaat incha allahu rabbi. Waa kay, jërëjëf, jërëjëf yaay booy.
Acca, dégg ngeen ko, mama Fatou, soxna Fatou bu Serigne Saliou, moom moo nekkoon ci li nga xamante ni moo di appel bi. Moom moo woote woon ngir jàppale ki nga xamante ne nii mooy xale bi nga xam ne dafa war a opérer. Moom nag, comme ni ma ko waxee, xamula xamuñu, xamul xale bii nga xam ne moo war a opérer tey. Waaye comme ni mu ko waxee, Serigne Saliou rekk la bëgg, Serigne Saliou rekk la safoo te moom la doyloo. Loolu moo tax tey mu yëkkati alalam jox xale bii nga xamante ne nii dafa war a opérer ngir ñu dem yóbbu ko mu opérer ji, incha Allah. Te yaakaar naa ne bu defee opération bi tamit dinañu fi dellusi ngir mën a jël li nga xamante ni mooy résultat bi ngir yónnee ko ko ngir ñi nga xamante ni dañuy jëf jëf ju mel nii tamit.
Waaw, incha Allah, bu paree rek, bu ñu opéré bi paree rek, bu ñëwee après nga, waaw, dañ ko déggoo, incha Allah. Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm rek. Yàlla na leen Yàlla fay, yéen ñii di déplacé wu ñëw ba fii, yàlla na leen Yàlla fay seen xol bi. Waaw kay, jërëjëf, jërë ngeen jëf, ok.
Mama, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay.
Tur bi nan la?
Waka.
Mama Awa, lan nga ci Mansour?
Mansour maamam laa, maag yaay maag maamam ñoo bokk kii maam, waaw.
D'accord mama, tey sa sët boobu war a opérer le 11 incha Allah. Gannaaw ba ñu dugalee vidéo bu njëkk bi, suñu yaay ji nga xam ne moo di soxna Fatou mu Serigne Saliou daal di réagir, yónnee ko 200 000 yi nga xam ne moom la war a defee opération bi. Yan kàddu rek nga ciy sànni?
Ah, kooku de wax dëgg Yàlla baax na, ku baax la. Yal na ko Yàlla fay xolam ci barke Sëñ Saliou mi mu yaakaar. Ndax boo fekkee sa mbokkam jullit jaaxleeg boppam, ndax Nabou dafa sonn, dafa sonn, gis nga ko nii, mbuccur mbuccur gi yëpp ay doomam lañ. Jëkkër ji dem na, gisatu ko, déggatu ko, du ko woo, du ko yónnee, du ko def dara. Man Nabou, man maa ko yar, daanaka maa ko yar, ëpp na ci man 10 at ba mu am ak jëkkër ji. Jëkkër ji dem, bi muy ab jëlee ëmb ci la jëkkër ji dem ba léegi gisu, xam ñu ngi dund, xamuñu dundul, xamuñu dara. Moom mooy daw di def ci njaboot gi, di fóotaan, di am daal. Bu ko amee ku ko jàppale, jàppale ko. Amul fu mu dawul, amul fu mu dawul, wax dëgg Yàlla.
Mooy papay Mansour, ki ne papay Mansour wala mooy ki dem?
Waaw, papay Maas daf ko sonn, daf ko sonal. Depuis boo ëmbee la dem ba léegi gisu ko, dégg ko, gisu ko, dégg ko. Day woote guddi, woote bëccëg, waaye dara. Waaye na bu amul fu mu dawul, fu nekk la dawal xale bi. Depuis bi mu nekkee liir mu ngi yoonu hôpital ba léegi, ba fii may wax ak yow, ba mu nekkee liir ba léegi mu ngi yoonu hôpital, di dem di ñëw, di dem di dem di ñëw, di daw, di daw, di daw, di daw. Léegi nag ki nga xam ne soxna si nga xam ne moo jàppale, waaw, soxna Faatu mi nga xam ne moo jàppale Maas, moo xam li mu bëgg. Ndax nit ki boo koy ñaanal, ñaanal ko, ndax nit ki xamul lu nekk ci xolam. Boo koy ñaanal, danga koy ñaanal lu mu bëgg ci xolam, yal na ko ko Yàlla may. Ndax na sonn na, bu amee képp ko xam ne yaa ngi ko ko jàppale, nga jàppale ko rek te Yàlla rek a tax. Sëñ Salim mu yaakaar, yal na ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla fay ci barke sëñ Salim, ci barke sëñ Touba. Gis nga man mii di wax ak yow, tijaan laa de, waaye sama jëkkër borom kii la, murit la. Xam nga lu ma dugal ci tijaan? Sama xarit, xaritu sama borom kër, waaw, moom moo nekk tijaan. Léegi ndeysaan mu ñëw ne ko dama bëgg nga delluwaat ci tijaan gi. Mu ne ko déedéet, duma loolu moom duma ko mës a def, ndax ba ma nekkee xale ba léegi maag waa Touba. Léegi nag moom sama soxna si de mun naa la ko jox nga yóbbu ko. Loolu moo ma yóbbu ci tijaan. Waaye ba tey man bu ñu tege ci damay seetaan ay télé, ñoom bu ñu tege damay mel ni sax ku aalu, ndax affaire bi daf waa sëñ Touba. Man toog naa guddi ba gént sëñ Touba, billaahi ak waxtu Yàlla bi, mag laa de, duma xale.
Ci ban anam?
Yàgg na, dama ci ban anam, dama tëdd ba guddi, sëñ Saliou jóge côté bii, côté bii, ma gis ko muy muuru comme sëñ Touba, di muuru muuru, ma di ko xool ba mu raw. Léegi nag ma naan ndeysaan, man de am naa sens, gis naa sëñ Touba ci kii sama borom. Ma yeew di ko nettali sama borom kër, sama borom kër ne ma ñaw du dangaa bañ a tuub, waaye di nga tuub, yàgg yàgg di nga tuub. Ma ne ko ah, yow de yaa ma yóbbu foofu, waaye nag comme que loolu la Yàlla dogal, yëpp ay benn lañ, ñëpp allah ashadu an laa ilaha illallah la ñuy wax. Waaye du tee man sama xol baa ngi Touba. Man dem naa Touba, demati Touba, waaw. Kii na.
Ban yëg-yëg nga am ci biñ la indilee xaalisu sa sët bi nga xam ne moom moo war a opérer?
Wallaahi lu dul kontaan, Dama kontaan parce que Maas dafa sonn, xale yi dañ koy sonal di ko ñaawal, day topp ci xale di daw, waaye ndeysaan fu xale yi taxaw mu taxaw, fu xale yi taxaw day football, day def lépp. Boo gisoon tey muy football dangay waaru ci Yàlla, danga naan kii du Maas, kéemtaan la. Waaye day football day def, waaye tànk bi da ciy gaañu, tax yax bi moo tax day gaañu rek, day gaañu di jooy di kii, xale bu toppee xale, xale di ko bëmax di kii. Man fii ci sama kër gi damay taxaw di yuuxu rek ci mbedd mi, di yuuxu rek, di yuuxu rek, waaye mënuma ci dara. Loolu Yàlla. Léegi nag lu dul kontaan di ñaanal soxna si, soxna Faatu, yal na ko Yàlla fay, yal na ko sëñ Saliou fay ci daraje maam borom Touba mi ñu yaakaar, ñun ñëpp moom la ñu yaakaar. Maa ngi ko ñaanal bu baax a baax, maa ngi ko ñaanal bu wér a wér a wér a wér a wér.
Mansour, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Naka tànk bi? Tey indil nañu la 200 000 yi nga xam ne moom nga war a opérer suñu yaay jooju soxna Fatou mu Serigne Saliou, moom moo la koy jox tey. Lan nga koy ñaanal?
Yàlla am lu mu lii, Yàlla mu fay ko, maa ngi koy lii. Maa ngi kontaan rek, maa ngi Yàlla am lu mu lii. Yàlla na ko Serigne Saliou fay.